Indil tey lu doy waar. Mooy dama la indil lu lakk dëkk bi, comme ni nga ko waxee.
Lakk dëkk bi.
Maa la wax lii.
Maa du affaire kii yooyu noonu.
Mbooja Déedéet, yooyu du ma koy indi tey. Waaye Mbooja, lii dafa baax nit ñi di ko waxtaanee. Baax na nit ñi di ci bàyyi xel. Mu ngi yàq sëy yu baree bari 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 bari. Laaj ma Mbooja lan la war a doon loolu ma la indi.
Man kat Moom laa toog di la déglu, moo ma jaaxal.
Mbooja, jigéen di nga xamante ne day sëy si kër, war a defar, doon nettalikat, sëy si kër fekk nday ak baay doon benn, sëy si kër fekk mag ak rakk, fekk ñaari peccorgo yooyu ànd, fekk ñaari xarit yooyu ànd, nga ne déedéet du fi am. Mbooja, da ngay fekk ñaari nit ñuy ànd, nga bëgg koo tas kut koo kut, fekk ngay wujje si kër, sa aawa fekk la fa, yow nga doon ñaareel, ñëw di ko jaxase ak sa jëkkër ba sa jëkkër may ko baat devant tout le monde, nga taxaw weddi tuuma bi te nga tuumal ko ci kanamu ñëpp. Maanaam en résumé, nettali gi nga xam ne jéeg jàng koy def di yàqal seen moroomu jigéen seen biir néegu sëy, di jaxasee nit ak nit, mag ak rakk, yaa ngi may dégg, jëkkër ak jabar, xarit ak morom ba. Mbooja, mu doon cas boo xam ne dama ci dund démb loo xam ne wax dëgg neex Yàlla xalaatuma woon ne dina am. Ma gis lu doy waar démb démb démb. Moo tax ma ne tey du ma waxtaanee lu dul loolu, nettali gi ci kër gi te jeeg ji kese di ko def. Mbooja, doy na waar.
Yàlla boo yor jëkkëru joo xamante ni da wayut, bopp bi feesut. Góor goo xam loo ko wax mu gëm. Xam nga nettali ci lan la gën a bon? Jeeg bu jëkkëram nopp.
Maa la wax lii.
Il est dangereux, cooma. Jeeg bu la jóg bu jëkkëram nopp ci biir këram, mu téye ko ci zaahir, téye ko ci baatin, jëkkëram jox ko nopp. Cooma, loolu danger ngi noonu. Jeeg boobu lu mu bëgg famille bu dundee noonu la ñuy dundee. Te jooma, nettali jigéen la nga koy tàmmee ci kër bu waajuram.
Kër waajuram.
Waaw, moo tax ndeysaan sa doom boo ko yaree, amal éducation booy def ci moom. Boo ñëwee dem fenn ñëw mu jox la nopp, reculer rasul na sàlloo xawma wóoruma. Waaye xale bu jàng nettali moo xale buy jàng jël ñoo yam. Sirit la rek te siritu fenn. Saa yu nii fitt jóg, booy wax sax doo ko tey, doo am bàmmeelu biir. Lu la wax nga génne ko. Léegi nag jeeg buy nettali en général du bëgg famille.
Du bëgg famille.
Mais bu boobu jeeg du ñu may famille. Day fekk joomaa nekk ak yaayam benn, nekk ak magam bu góor bi la takk, ñu bennoo di xàcceendoo di dóorandoo. Jeeg ba ñëw xool it situation kër gi ni mu demee, xam ni kër gi kat situation bi kat ràbb la nañ ko ba mu ràbb. Ak mbokk dees koy laax, boo ko ceree mu tas.
Maa la wax lii.
Nettali xajul sax cim réew, waxatuma laa kër. Ku di jot nga tëdd ak sa jëkkër, xam ne kii dafa am sama faiblesse, góor gu feebar gu paralysé, wala goo xam ne téye nga ko, njoñ nga ko ba mel ni ginaar gu njoñ.
Maa la wax lii.
Maanaam téye nga koo téye ba mu mel ni ginaar gu nu téye, piqué ko fu ne ba saaf ko mu wow kongu, xam dañ koy jël ak wëñ ñaw ko ca ba mu wow kongu. Googu góor du xalaat.
Waa lu waral loolu boobu ñaaw?
Dañ lay dugal ci ruq yi.
Dëgg la.
Lu ma ko wax mu def, lu ma ko digal mu ba. Te jooma loolu nañ ciy moytu. Yow sama jëkkër, lu ma ko digal mu def, lu ma ko wax mu def, mu topp sa ginnaaw du yëgër yëgëri. Jooma, loolu amul sens.
Déedéet.
Jooma, loolu dinañ ci ñëw ci beneen débat, ndax li ñu war a teg bari na.
Dëgg la.
Waaye naa ko téye ba lu ma ko nettali mu gëm. Mu ñàkk Mbooja Mbaay mii magam, kër ga tas, yaayam ba ko, mbokkam yépp ba ko. Góor gu ko ci bawut, ëllëg jigéen dala tàqaleeg say mbokk ndax nettali nga toppoon ko, lu wax nga ni waaw, ëllëg dala fay baax. Te ku la tere ay mbokkam, ku la tere say mbokk, ku ne ci mbokkam la la jëmale. Moo tax góor du yor benn nopp. Góor du yor benn nopp, góor day am kàddu.
Dëgg la.
Boo yoree benn nopp rek ñu mën la yor benn nopp nopp sa jabar, loolu di musiba naaru raay. Mu xam fi mu lay téye. Yàlla boo doon góor ko xam boo raayee bopp bi du day wax rek.
Am na góor ñoo xam ne.
Waaw.
Leen raayee yaa leen.
Dañuy wax rek. Loo leen wax ñu ne waa tëdd ba suba ma rek la ko. Moo tax des fois góor a ngi xëy yeewoo ci biir néegu jabaram doon beneen façon nit. Te lii ma la wax mi ngi toj kër yi. Da ngay tëdd ci jàmm, yeewu liggéey ba wàcc, ñëw tey jii yow wàcc nga liggéey, ñëw fekk sa yaay néegam, nuyu ko, saafonteeg moom, nuyoonteeg moom, dem sa biir néegu jabar si milaak saa nga changé.
Ci saa si.
Sa yaay naan waaye yow kii lan mooy problème am? Nga xëy vitesse boobu jooma yéy na sa nopp ba bëggatoo teg sa yaay bët. Nettali day tasum réew.
Waxutuma la kër xaju ci. Te jeeg bu mu nekk ci moom bu yóbbu nga dindi ko ci, ndax kër yaa ngi toj. Te lu ci bari nag ci jeeg ji lay jóge. Jeeg ji dañuy ragal. Jooma jeeg day ragal, jeeg du am fit, jeeg du capable, jeeg du ñeme, surtout tasu mbokk moo gën a danger. Am na njëkkee yoo xam tey ji may wax ak yow nii, billaahi ci nen lan toog. Ndax jeeg bi ci kër gaa ngi saaf suuf su tàng jër, riij leen ci ñu ñuut ñuuti, kenn du ŋàng. Jël seen nopp càmmeñ yéey ko ba mu mokk, rëba ji kër gépp def ko cere mu ne tasar. Laaxu ko de, da koo cere mu ne tasar nag, kër ga tasaaroo. Après nga toog di sëy bëgg a nekk ci jàmm, conscience tranquille.
Déedéet, mënta ne.
Mënul nekk jooma.
Mënta ne, mënta ne, day doy waar.
Moo tax jëwal di ko taasu naan jeeg bu ndaw ragal, ragal goro ya, ragal njëkke ya. Waxuñu nga ragal ba tas sa sëy.
Déedéet.
Waaye des fois nga gis loo war a nettali, teg ci sa bët ni patak moom.
Ne patak moom. Taamu nañ ko ci jeeg bu ndaw.
Des fois nga toog ci lu tar lool, mu mit lool ba tar ba tar. Ëllëg sa jëkkër ci boppam dem ba gisal boppam. Nettali woo ko de, moo dem ba gisal boppam.
Boppam.
Su boobaa nag dina fajal boppam. Bu dee góor ko am fulla, boobaa doo ca doon dara. Waaye jeeg boo xam lu sa jëkkër tàng nga xeeb, bu guddee yow lépp nettali gépp nag mooy sëyal ci këru famille, bugguma kenn fekk si ma fa, yóbbu ma sama kër man kese, man nekk fa bedd sa famille wala ma yàq diggante bu doo ci bëgg a xoolati kenn. Jeeg du ragal, jeeg du ñeme, jeeg du capable, jeeg du am fit, te jeeg du nettali. Nettali dafa baaxul ci benn kër.
Dëgg la.
Muy jeeg muy góor.
Bu mu mënti
Am na góor ñoo xam ne amuñu bàmmeelu biir. Nit day wax kat dëgg. Nettali baaxul.
Mbodja, yaa ngi fu am solo. Maanaam nettali gi dañ cee dugal jigéen ñi rek, waaye dalul jigéen ñi kese. Nettali bi dalul jigéen ñi kese. Maanaam fi may gën a waxee, Mbodja, góor day nettali, jigéen day nettali, waaye dafa ñaaw ci jigéen. Li tax mu ñaaw ci jigéen, da ngay nekk ci kër war a defal mu war a rafet doon benn suude. Déedéet, yaa ngi xool lan mooy tas, lan mooy féewale, mu doon acte bu ñaaw boo xam ne du acte de noblesse. Mais dañoo seetlu ne dernièrement góor ñi dañ cee ëpp doole. Am na góor ñoo xamante ne maanaam li tas seen kër ci ñoom la jóge. Li tax mooy tey dañuy wujje ak yow, Mbodja, ci biir kër. Sëkk nañ loo xamante ne wala am na benn fay boo xamante ne yow yaa ma ko xamal, yow sama borom kër. Ku si nekk am nga défaut, ni ma amee défaut noonu nga amee défaut. Ma xamal la loolu yow en tant que borom kër, man sa soxna ma wax la lii de sama faiblesse la, wala lii de daal na ma, wala nangam ak nangam. Mbodja, nga dem wax ko sama wujju, ba sama wujju génn di ko wax ci biti, sama doom ñëw raconté ma li mu dégg, ne ma yaay kat maa dégg tante nangam ak nangam muy wax ci yow nangam, te wax jooju sama borom kër rek laa ko waxee. Mbodja, loolu tey dama koo dund ak nit mu jooy am lu ko metti, nga foog ne kooku góor gu baax dina def loolu.
Waaw, waaye ba tey loolu noonu dañ ci laal góor ñi, mais duñ ci xóot parce que cadre góor ñaa ngi ñëw, góor ñaa ngi ñëw. Mais tey jeeg bi nga xamante ni tey dafa jógee ci biir kër waajuram ñëw tey ñëw ci biir kër gi fekk sa yaayu ci, te gis nga jooma, yaayu jëkkër ci biir kër dafa am solo, dañ koy bàyyi xel. Ndax tey jii kat jeeg yi bari ñu ngi ñëw ci kër fekk fa seeni goro, xamuñu mënuñu, seeni goro du leen tette ba ñu am lu ñu bëgg. En général nag jeeg bi ñëw ci biir kër gi doon naxa naxa, bis bu yeewoo taal kër gi, Yàlla bu mu dajeek ndey ja nga xam ni sëy loowu ko, da ko ni sëyee nu la neex. Gis nga sëy yi ñuy xeex ci digg dëkk bii, danoo war a noppi, danoo war a noppi. Xale danoo tëlee te ndey yu bari sëyloowuñu seeni doom, moo tax tas gi bari. Moo tax doom bu jigéen soo ko yoree dafa am ci noo koy tàggatee ci mu tëj gémmiñam. Ndax tey bu ñu nekkee ci biir kër man ak yow tey di wujje, loolu dinañ ci ñëw. Ndax tey damay sol yére ne la dama nekk joomaa, xoolal ma la muy sol. Il faut sama doom ñëw yër la, dawaat génnaat. Ñu ma yaay tànn joomaa borode lay sol, ma war borode sama armoire pour sol ko, wala ma wut lu dàq borode sama armoire.